ما أماتنا وإليه.
Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي قبل الممات، فإنه يوم الرجوع.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla, Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal. Mbokk yi, Yàlla nañu Yàlla defal ñun ñëpp ak xaritoom, boole ñu ci ñi muy bëgg. Bi mooy bindub fukkeel bi ak juróom-ñaar ci waxtaan wi nga xam ne moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba doon xaritu borom bi tabaraka wa taala. Ci waxtaan wi weesu, ñoo ngi woon ci jéego bu am solo bi muy tudd Yàlla. Ñu jël nag la gën a am solo ca tudd Yàlla, muy jàng alquran. Ñu waxoon ne xaritoog Yàlla moom, ku ko bëgg da nga doon xaritu alquran ci jàng ko ak ci jëfe ko. Alquran, ki koy jàng kooku ku jarañee la. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne: laa xasada illa ala snatayni. Nee na ñee jërte def lu dul ñaar, maanaam ñaar ñi moom xéewal gi leen Yàlla xéewal jar nañ cee ñee. Ka ci njëkk mooy koo xam ne Yàlla daf koo jox alquran, mu di ko jàng ci bëccëg gi ak ngoon gi, nga xam ne daal moom ab jàngkatu alquran la, foo ko fekk mi ngi jàng rek, kooku jar naa ñee. Ka ca des mooy koo xam ne Yàlla daf koo jox alal, mu di ci sarxe ci bëccëg gi ak guddi gi, nga xam ne ab joxekat la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaar ñii ñoom, maanaam kenn dara jërte ñee, kenn jërte ñee lu dul ñaar ñii. Kon ki nga xam ne Yàlla da koo def foo ko fekk rek mi ngi jàng alquran, xanaa Yàlla ko bëgg loo jàng alquran ba nga xam ne day jàng rek, kooku jar naa ñee. Ki nga xam ne it Yàlla ko bëggloo ab joxe, nga xam ne daal di nekk ci aajo yi nit ñiy faj rek, comme gis nga laaj mu war laa dimbali, mu dimbali la, joxe guddi joxe bëccëg, kooku it jar naa ñee. Kon bu mujj bi muy joxe, kooku dafa laaj nit ki am, parce que ka yorul mu mënta joxe, te it ka yorul it même bu bëggoon a joxe, bu joxee tuuti lam yor mu jeex, bu ko defee day arrêté. Amma bu njëkk bi nag, kooku moom nit ku ne mën na ci jéem a bokk, jéem a la fexe ba jàng dara ci alquran, doon tew saar aju foo nekk di ko jàng. La gën nag mooy nga jéem a góorgóorlu nag ba mokkal alquran. Loolu bul jàpp ne mukk wees na, feeg yaa ngi dund weesul.
Bis boo ci dogoo, farlu ci, jox ko sa temps, Yàlla mën na laa def nga dem ba mokkal alquran. Benn bis day am na benn waay bu ma masa woo ne ma day feetal yaayam. Ndax lan? Yaay ji dafa mokkal alquran, te yaay ja màggat mu màggata màggat la. Ne moom mi ma woo rek moom mag la, yaay ja màggat la, dafay feetu, da koy feetal ndax dafa mokkal alquran ci aas booba. Kon bu dee ni meer ba màggat ba màggat moo mën a góorgóorlu jékki-jékki farlu ba mokkal alquran, kon nag mbir mi jom la rek, jom la rek. Boo ci góorgóorloo rek Yàlla mën la ko defal. Waaye yow waajur yi, bu ko xañ sa doom, wallahi àdduna ak li ci biir jërul ngay xañ sa doom mokkal alxuraan. Sa doom bu demoon ba mën a doon président monde bi laa wax, waxuma réew mi wala yi, waaye àdduna bi mu téye ko ci loxoom, ñu ne mooy président bi, te nga fekk na moom mokkalul alxuraan, te fekk yaa ko xañ, maanaam yaa ko dugalul woon mu jàng ko ba mokkal ko. Bis bu demee ba xam lim perte, dana xam ne xañ nga ko lépp yiw. Boobaa la nga fexe woon ba mu am ko, dana xam ne duutu dara, du dara. Maanaam yow dangaa mel ne nit ñi dañ leen a jox or, yow nga fab sa doom jox ko xeer, ba pare jàpp ne maanaam am na dara. Boo ko xasee xañ ñi lii, dafa mel ne yow xañ nga ko or bi jox ko xeer. Waa ki nga xañ or jox ko xeer, ndax jox nga ko dara? Joxoo ko dara. Woowu yiw bu ko xañ mukk sa doom, bu ko xañ te yàggul, dugalal sa doom ci alquran mu jàng ko 3 at, 4 at mu mokkal ko. Internat yaa ngi fi, seet ci internat boo xam ne njàng mu baax moo fa nekk, nga xam ne xale bi du fa passe temps bu bari. Ndax it nag daara yi nag loolu it lu jar a bàyyi xel la. Am na ci daara yoo xam ne nag ni ñuy jàngalee alquran day tax nag nit ñi dëddu alquran, parce que nit ki ñëw joxe fa doomam mën na faa nekk 10 at sax te du mokkal. Ah, loolu rek taxul ta wax. Kon bala nga dugal sa doom nag fa ñuy jàng alquran, na doon foo xam ne am njàng dëgg fa nekk, nga xam ne moom am njàngam day gaaw. Alquran mënees na koo mokkal ci 3 at wala ci 4, am na sax ñu koy mokkal ci 2 at. Waaye nag li gën a bari ci daara yi, maanaam ni ñuy doxe mooy ci 4 at. 4 at mu waru ko weesu, wala boog bu ko doon weesu tuuti rek doy na. Waaye nag di lawlawee rek nag jëm 5 at jëm 6, parce que gone gi nag dafa war a am yum jàng. Alxuraan ji ab diir la rek la ci war a toog mokkal ko nag, weesu étape boobu. Mi ngi mel ne comme certificat BFEM yooyu noonu, bu doon ne gone gi da ciy teg temps bu ëpp, loolu du baax. Kon da nga koy jàng ab diir la boo xam ne da nga koy jàng mokkal ko, war ko weesu dem dugg ci yeneeni xeeti xam-xam yooyu jàng, moo xam jàngum diini la, moo xam jàngum di àdduna. Waaye daal gone gi da ko daa war a pare ci étape boobu dem ci beneen. Kon na seet daara joo xam ne moom njàng mu fullawu moo fa nekk, moo xam ne programme lañ yor. Xale bi année bi lii lay jàng, année bee lii lay jàng, année bii lii lay jàng, année bii lay mokkal alquran. Bu mokkalee na doon mokkal bu dëgër, bu ko defee mu mën a mokkal alquran. Bu paree nga dem yóbbu ko mu continuer ci la nga bëgg mu jàng ko. Bu dee diine la baax na, bu dee mbir mu àdduna baax na. Waaye mokkal alquran nga xañ ko sa doom ngir mbirum àdduna kese, loolu musiba la. Ëllëg bu yowmal qiyaamee nag, buñ demee bay takkal takkaaya ñi mokkaloon alquran, keroog sa doom dana la mere lool parce que yaa ko xañoon. Waaye day buñ demee it ba ñuy takkal waajur yi nga xam ni ñoom la seen doom mokkaloon alquran, yow da nga mere sa bopp parce que yow fuñ lay takkale te yow amoo doom ju mokkal alquran. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ni ku jàng alquran daal di koy jàngale, daal di koy jëfe, Nee na bu yawmal qiyaamee dañuy solal ay waajuram mbaxanam leer. Nee na ak leeram dafay mel ne leeru jant bi, maanaam mbaxana mi ñuy solal waajuram dafay leer ba mel ne leeru jant bi. Nee na ay waajuram, ñaari waajuram yépp de la wax, dañ leen di solal ay takkaay yoo xam ne àdduna ak li ci biir buñ ko doon, maanaam boo ñaari takkaay yooyu moo koy gën a cher. Nee na bu ko defee ñuy wax ne ñoom ñaari waajur yi ñu naan lii ci lan lañ ñu ko solale, ñu ne leen ci seen doom ji nga xam ne moo jàng alquran ci lañ leen ko solale. Xoolal loolu. Kon ki nga xam ne dafa jàng alquran nii la ñuy terale waajuram, te ci bind bi weesu waxoon nañ moom it niñ koy terale. Boobaa yow mi nga xam ne yaa xañoon sa doom alquran, da nga yëg ni yow it xañ nga sa doom fu googa teral. Boobaa da ngay réccu, te fekk réccu wees na. Gis nga mbir mi, bul dem ba foofa ngay gis ña ñuy terale ñooña nga door caa bëgg bokk, te fekk ci àdduna nga ne woon moom ñooñu moom nekkuñ ci dara, parce que ñu bari loolu la ñuy xool, dañuy jàpp ne daal kii jàng alxuraan day perte temps am, parce que ñoom ni ñuy calculer mooy àdduna daal moom pour àdduna la. Kon nag loo fiy def sa temps rek daa war a doon lu lay indi résultat àdduna. Léegi nga gis mooy alal la la war a indil wala ab liggéey wala dara. Léegi comme que jàngu alxuraan mi ñu ne loolu amu ci rek, kon moom perte nga defal, nga dugal ci sa doom, kooku pertement la. Ñoom pour ñoom alaxira amul, pour ñoom mbir yëpp fii la yem, da ngay faatu rek, boo faatoo fii la affaire yi yem. Te fekk xamuñ ne àdduna ab mbir su ndaw la, da nga fiy jóge nag dugg ci dund ko nga xam ne moom mooy sax ba faaw. Te dund googa nag foofa nag la lii di jariñee, maanaam résultat bi nga doon def ci jàng alquran foofa nga koy gisee. Kon mbir mi du loola mënta indi liggéey fii léegi rek wala lu la mën rek loola amul njariñ, déedéet. Moo tax àllaaxira mooy liy des, lépp lu koy joxe moo ëpp wëloor ni luy joxe àdduna. Te nag alxuraan ji jàngu ko taxul nga ñàkk dara ci àdduna di. Tey bari na ñoo xam ne ay kilifa lañ ci place yu ne, te fekk dañu mokkal alxuraan lañ, macha allah. Ay buur sax ñoo xam ne dem nañ ba doon ay buur jiite réew te mokkal nañ alxuraan. Ñoo xam ne ay ministère lañ te mokkal nañ alquran. Ñoo xam ne ay kii lañ, ay médecin lañ, ay nangam lañ, maanaam bépp kilifteef. Ñoo xam ne ay dem nañ ba macha allah lu ne ñu doon ko ci àdduna, te fekk lii ci yoon wii lañ njëkk aw, mooy dañoo mokkal alquran door a def la ñuy def. Kon rikk bu la ko àdduna xañ, ndax àdduna jooja alquran daa nekku, maanaam jàng ko daa taxul nga ñàkk ko sax. Lii programme la rek. Fexeel ba sa doom bu mu weesu heure bi mu war a jàng mukk te fekk mokkalul alquran. Bu mokkalee alquran ba pare nag nga door a dugg ci des yépp. Bu mokkalee alquran nag wala mu jàng ca, loolaay tax bu ëllëgee nag mu doon Yàlla man koo jox xéewal gii nga xam ne fu mu mën a toog rek di jàng alquran, ndax mokkal na ko, da koy yomb. Buy dawal oto mi ngi jàng alquran, buy dox mi ngi jàng, buy dem fenn. Waaye ka mokkalul it bu mu ko xañ boppam, ne jéem a dem ca jàkka ja wala ca fenn jëlub jàngalekat wala dem ca daara ja jàng ba am loo xam ne moom da koy mokkal ci alquran. Kon yow mi nga xam ne màgg nga te fekk sa waajur dugalu la woon ci alquran ji, bul ko xañ sa bopp, wutal ku la jàngal. Yaa xam da nga koy fay, yaa xam lu mu la jaral nanga ko lu ne na la ko jaral ba nga am loo mokkal ci alquran, doonte isib, doonte ñaari isib, gën jaa tuuti moom fexeelu fer ijji ci alquran. Day doon gàcce lool nga doon mag jàng lu ne te boo tiimee alquran ji mënu koo jàng. Subhanallah. Moo tax da ngay gis koo xam ne lu ne xam na ko, mais boo ko joxoon alquran ji di ko mënu koo jàng. Nga xam ne ak dundam ak lépp boo musti téye téere alquran bi di jàng alquran, xanaa lu dul rek ci ay traduire lay jàng wala dara. Loolu nag nit ki wurta xañ boppam tuyaaba ju mel nii. Booba na jéem a def effort nag, jéem a jàngi alquran. Tey jii buñ ne ko woon boo mënee aw saar ci alquran danañ la jox milliard, wallahi dana ko man, ne dana ko wut, dana ko jàngi, dana ko jàngi. Lañ la ca nar a jox nag, la la ci Yàlla dig nag moo gën a rëy milliard boobu. Rawatina nag ki nga xam ne moom daa yor xalaatu ne daa bëgg a xaritoog Yàlla, kooku moom fu mu jaar jéem a jàngi alquran ji, dana ci jéem.
Bu mënee bokk ca ña koy mokkal, dana ko def. Bu ko mënta, bu ca mënta bokkee, dana jéem a bokk moom ca ña koy jàng. Nga xam ne fu mu nekk mi ngi ci jéem a nar nari, di ci góorgóorlu, def ci kem kàttanam. Waaye bañ a ittiwoo Alquran, sori ko, amoo ci soxla, loola moom li muy tegtale rek mooy ni jaam bi tollul borom bi fenn fenn. Maanaam moom ku dëddu Alquran la, Alquran dëddu ko, Yàlla it dëddu ko. Alquran moom Yàlla da koy bëggloo ñi mu bëgg moom borom bi tabaraka wa taala. Moo tax lu leen nit gën a doon ku bëgg Yàlla, nga gis moo lay gën a bëgg Alquran. Ka dëddu Alquran nag, sori ko, du ko jàng, itteewu ko, loola la muy tegtalee mooy Yàlla ci boppam da koo dëddu, maanaam Yàlla bëggu ko, loolaa tax mu dëdduloo ko loola. Kon loola musiba la ci nit ki. Kon ki bëgg a xaritoog Yàlla na jéem a sensé programme am ci Alquran, jéem a teg programme bu dëgër ci jàng Alquran. Waaye du yem ci jàng ko, waaye na teg programme bu dëgër ci jéem a xam Alquran mooy lan, maanaam li Alquran di wax lan la. Bu mu yem rek ci ne jàng tararar, parce que boo ko dee jàng te xamul li muy wax, doo ko jëfi. Te Alquran ay ndigal la ak i tere, ay jikko yu mu lay jàngal, noo war a def sa àdduna, noo ko war a régler, sa alaxira noo ko war a régler, lépp lu loo xam ne lu lay jariñ la rek ci àdduna ak alaxira, boo ko jàngee mi ngi ci Alquran ji. Moo tax boo koy jàng da lay guider: deel def nangam, deel ittewoo nangam, bul di def nangam, nangam baaxul, nangam baax na, waxtu sangam def leen nangam, bu leen def nangam. Loolu rek nga ciy gis, ay ndigal ak i tere la, ay gindee la. Bu ko defee boo ko dee jàng te xamul li muy wax, njariñ li yow doo ko xam. Bu ko defee doo ci mën a jariñu lool. Waaye bu doon nag da ngaa jéem a fexe ba xam ko, kooku boo koy jàng day daal di ànd ak jëf, nga daal di xam fooy teg sa tànk. Bu ko defee nag da ngay daal di àgg ci Yàlla àggeen gu gaaw. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.
وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري،